Moi, j'ai xam nga Bouba, tout de suite, il dit quelque chose de très important. Moi, j'ai vu des enfants yoo xamante ne dañ juddu ci hors mariage, seen baay màgget na, ñu ngi et ils s'entendent super bien, mais l'islam nee na ku juddu ci hors mariage doo hériter, alors que l'enfant n'est pas responsable de sa naissance.
Il n'a même pas choisi de vivre.
Il n'a pas choisi. Xam nga, moom indiwul boppam. Les deux personnes qui s'aiment ou qui s'entendent ont entretenu quelque chose et puis il est venu pas de son propre gré. Non, indiwul boppam.
Moo tax Sénégal.
Mais nu mu indee boppam? Indiwul boppam. Et après, yat bi moom lay dal.
C'est pas juste.
Baay ji yor ay milliards de mu war moom ñu war ko ci ñu ne non, du bokk parce que effectivement doomu hors mariage. Yeneen paradoxe yi am dëggantaan. Xam nga, la prostitution, elle l'a évoqué tout de suite. Foo dem fekk ko fa, ma nga Dubaï, ma nga Màkka, ma nga fépp, mu ngi fii. Léeg-léeg de grandes personnes dem soulager wu ci et ça règle, ça évite à certaines personnes même d'aller violer parce que c'est une tranche oui, ça évite à certaines personnes d'aller violer.
C'est une alternative.
C'est une alternative. Mooy waxaale ba jubóo la, am na bu 1000 francs, bu 2000 et cetera. Yàlla nañ ci Yàlla, Yàlla nañ Yàlla musal, Yàlla nañ am ay jabar wala sax am ay gel yu ñu nopp au moins. Xam nga, on est Non, xam nga, en fait, parce que dañ nekk ci société bu paradoxale.
Imam da lay pes.
Sa papa day nekk imam, ngay dugal gel sa biir gàlle, sa gel nekk sa xaritu yaay.
Ma laal gaawal, 2 heures jot na, dañuy laal li
Xam nga yooyu yëpp, xam nga yooyu yëpp c'est assez. Il faut que ñu koy, il faut que beneen affaire bi mooy dama jàpp ni bu fekkee avortement mooy yàpp muus mi, planning familial mooy ñeex ma. Donc dafa nekk diggante yàpp muus, c'est-à-dire man bugguma yàpp bi te maa ngay naan ca ñeex ma. Combien de femmes ici dans notre société fii, kër goo dugg, kër imam yi sax, les femmes, je suis désolé, kër dans beaucoup de kër famille yu bëri fii, les femmes dañuy planning. Planning pour man, planning familial, avortement anticipé la. Et j'aimerais avoir des réponses par rapport à ces choses-là. Léegi nag, suñu société, ñun ñoo ko war a ñàkk, ñun ñoo ko war a réfléchir, ñun ñoo war a produire. Mooy li ngay wax ni ñu war a produire pour am un développement économique, noonu la ñu war a produire pour am un développement social. Beneen affaire bi ci topp mooy souvent on rejette lu xew, ñu ne non, tubaab yi la. Mais ça, c'est tout à fait faux. On ne peut pas, on est des sociétés matures et puis plus anciennes que les sociétés occidentales. Am na yu bëri yoo xamante ne effectivement mi ngi fi, nañu xam ne mi ngi fi, que après le islam gane si, parce que islam juddoowul ak africain yi. Non, xam nga, islam aussi du, les Africains n'ont pas inventé l'islam. Loolu ka islam jógewul Afrique.
Personne ne l'a inventé.
Ouais, non, dama ne islam mu ngi jógee Ci, oui, ci sunu borom, mais mu ngi jógee.
ci suñu borom.
Je suis je suis pas concerné.
Non, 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 may leen ma tuuti. Non.
Je ne me sens pas concerné.
Non, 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 non.
Merci Charles.
Religion yooyu yëpp sax, même bu dul islam kese, même christianisme, même christianisme feneen la jógee ñëw Afrique.
Pas du tout. Pas du tout concerné. Pas du tout.
Mais on parle de religion révélée.
Oui, mais dama ne ces religions révélées là
Ont été révélées ailleurs.
Ont été révélées ailleurs Non, et imposées aux Africains.
transposées ici.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Fan yi ni ñu doon doxale suñuy waxtaan rek, tudde ko maanaam rax mi nga xam ne dañ ñu ko rax, te ñun ko waxee woon, loolu dafa yàgg ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon, ndax Alquran wax na ko: ida laqu allazina amanu xaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim xaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Muy ñi nga xam dañoo rax lislaam, rax jullit ñi, ay turi jullit la ñuy yor, waaye bu ñu dajeeg ñi nga xam dañoo gëm, dañ naan leen ñun gëm nañu, ay jullit lañu ne yéen.
Waaye bu nu delloo ci seen shayatin ya, mooy ña nga xam ne ñooña la ñu gëm dëgg-dëgg, tax léegi jamono jooju dafa àgg, jamono dafa àgg foofu, muy ñoo xam dafa am yeneen yu nu gëm, muy shayatin ak ay lobby. Ñooñu nag ñooy yor turi jullit ba noppi di dugg ci biir jullit ñi, di leen ruube jamono ju nekk. Muy nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam communication gaawiwul woon nii, te jëmm ji wax ji mu wax ci émission bi, bi mu ko waxee ak léegi ay waxtu képp la, wër na àdduna bi, te tomb yi mu fi wax nag jot na jullit ñi jóg ci taxaw ci jàngat ko. Muy kii ñuy tuddee Fou Malade, muy kan na su wopp, kan na su wopp, ndax dégg naa ko ci biiri wolofam, ci biiri baat waxam, mu naan am na baati français yoo xam ne amul ci wolof. Danaan am na baati français yoo xam ne moom xamu ko ci wolof, waaye bu mu ni amul ci wolof, ndax turam wi rek am na ñu bari ñoo xam ne boo leen ni woon nu ñu koy waxee ci wolof duñ ko xam. Mooy kan na su wopp. Kon fuu ba malaat na, waaye malaat baat fuu na. L'islam moom ci boppam da cee wurta wax. Moom li mu war a wax mooy rab. Rab la topp ba ay rab topp ko ba mu fuu ba àgg ci malaat. Kon loola moom na ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax buñ dee wax ci wàllu doom joo xam ni moom la ñuy wax mariage hors mariage, nee na l'islam dani kooku wërta donn, te kooku ëllëg papaam mën naa nekk milliardaire ñu xañ ko ko. L'islam waxul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, Yàlla moo koy wax loo, yónnentub Yàlla la. Kon moom waxul l'islam de, Yàlla lay wax, Yàlla lay wax ni loolu moom moo ko xañ xale bi ba noppi waxe ci waxin wu tàng sax. Waaye ñi toog ak moom bu ñëpp meloon ne Pape Djibril Fall moom yi, lu bon bon yi fi dana wàññiku. Waaye nag ku mel noonu di toog ak moom, rawatina muy wax lu mel noonu, ñenn ñi di ree, ndax nit dana wax ci lislaam wax joo xam si dana ko génne ci diine te du ko yëg. Kon nanu bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu demee ba ci biir yi waxam nga xam ne mënoon naa tudd ay tur, mënoon naa tudd ay fonction yu baree bari ba émission bi jeex du agsi ci baatu imam. Mu ni am na ay imam yoo xam ne dañuy ànd ak seeni coro di dugg ci seeni biir kër nangam ak nangam. Lan moo fa indi wax jooju? Te ñiy def lu mel noonu, ndax da cee xamul kenn ku dul ay imam. Bu ko defee nag lu mel nii jullit ñi war nañ cee jóg, imam yi war nañ cee jóg, parce que xale yu mel nii nekk ci réew mel ne ñoom ñoo moom réew mi, te émission bu ñuy wax ci wàllu l'islam ak atte yu jëm ci l'islam dañuy woo boroomi xam-xam. Waaye Fou Malade warta nekk koo xam ne si benn atte l'islam war na cee wax, benn atte l'islam bu mu war a wax amul. Buy wax na yem ci musique wala mu yem ci rap, waaye jóg wax ni l'islam nee na, te l'islam nee na mooy Yàlla nee na, nga wax ci mer ca di sànni say loxo ba noppi jóge ca dal ci kaw imaam yi ak ni mu ci waxee, ba noppi naan nekk nous ne sommes pas dans un pays islamique mais nous sommes des musulmans. Nit ku nekk xamal li ngay dund, donte nekkoo ci pays islamique, ndax luwaay ak ya ca des, yow xamal ni ab jullit nga. Bu ko defee looy wax mu jëm ci l'islam nga xam na nga cay waxe ci l'islam. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa gëm ne nous ne sommes pas dans un pays islamique, kon li nga bëgg a wax foofu moo di ne tu n'es pas musulman. Ndax nekk ci pays boo xam du pays islamique téewut a nekkub jullit di wax ci Yàlla wax ju yella ci moom, di wax ci l'islam ci yell wax ju yella ci moom. Ndax l'islam nee na boo ko waxee rek mooy yonent bi nee na, Yàlla nee na. Ndax l'islam dañ koy toxal, l'islam doxul ci ay xalaat, moom day xalaat, xalaat képp ci lay wax. Te li mu mën a xalaat nag mooy rap ak musique, foofa la xalaatam yem, weesuwul foofu. Rap bi nag topp na ko ba ay rab topp ko ca ba mu fuu ca ba malaat ca. Kon nag na yem foofu. Li ci des nag incha allahu mbokk imaam yépp ñi ngi leen di woo ci jëmm ji ñuy wax Fou Malade, muy kan na su wopp, ñu jóg ci xool nan la ñuy jëflante ak moom ci lii, ndax lii moom erreur bu rëy rëy la boo xam ne waruñu ko bàyyi mu jàll. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.